Beneen comportement bi mooy at-tadarruj fi talabil ilmi, ca mu nekk lu am solo. Maanaa dañuy tàmbalee fi ñu war a tàmbalee, di yéeg ndànk-ndànk ba àgg fa ñu war a àgg. Duñ tàmbalee fu ñu warta tàmbalee. Nga war a tàmbalee kitaabu Laxdar yi, jàng ko, jàngagoo ko, déggagoo ko, dem ci Muxtasaru Xalil wala nga dem ci Risaala. Tadarruj bari na ci ñoo xamante ni dañoo jàng, dañoo tàmbalee fa ñu war a tàmbalee rek, jàng ko, dégg ko, yem ca, xam la ca des. Am na mufassir bu mag fii Sénégal, ñu koy wax Alhaaji Ahmad Dem Sokone, bind téere bu yéeme ci tafsir, ñu koy wax Diyaawu Nayyirayn. Moom nee na ci naxu benn téere daanaka la ci jàng, muy al Ajrumiya. Dégg ko, waaw, dégg googu mu dégg Ajrumiya moo ko ubbil mu mën a xam Ibnu Malik, mën a xam Qatr Nada, mën a xam Sudur Zahab. Ca li mu wax lu yanu maanaa la, ndax bunt yi nekk ci Ibnu Malik yépp daanaka ma ngi ci Ajrumiya, bunt yi nekk ci Qatr Nada yépp ma ngi ci Ajrumiya, bunt yi nekk Sudur Zahab, bunt yi nekk ci Mulhatul I'rab yépp ma ngi ci Ajrumiya. Loolu li koy waral mooy at tadarruj, jaar jaar fi nga war a jaar ci njàng. Dafa mel ay escalier la, munoo àgg ci escalier ci ba ca kaw ca jaaroo ci fi nga escalier bi nga war. Kon bala nga escalier bu njëkk bi boo ko weesoo, da ngaa war a tegu ci beneen escalier. Fi ñu la jaarale nga jaar fi nga war a jaar ci naxu nga jaar fa, fi nga war a jaar ci fiq nga jaar fa, fi nga war a jaar ci xadis nga jaar fa, fi nga war a jaar ci mantiq nga jaar fa, fi nga war a jaar ci xisaab nga jaar fa. Boobaa da ngay def li ñuy tudde da ngay tasil sa bopp, maanaam original, da ngay tasil ilmi yi ngay am, maanaam da ngay am fondement bu baax ci xam-xam. Fondement bi nag ci xam-xam lépp, njàng lépp fondement la. Waaw, boo xoolee da ngay gis ñoo xam dañuy dem ba université, ba jàng ci université ba pare di am ay problème, ay lacunes yoo xamante ni dañ koy am ci grammaire, di ko am ci sarf, di ko am ci calcul xisaab, di ko am ci fànn yu baree bare. Li ko waral mooy dañoo jaarul fi ñu war a jaar, dafa am luñ tëb. Kon at tadarruj bari na ci boroom xam-xam yoo xamante ni am na funun yoo xamante nii xamuñu ko, ci teewu leen a nekk ay boroom xam-xam. Il imam Suyuti nee na moom li ñuy tuddee xisaab moom xamu ko, moo tax mënta bind ci miraas. Ci imam Suyuti ñëpp xam nañ ko ci hadis, xam ko ci fiq, xam ko ci aqida, xam ko ci taarix, waaye nee na moom fiq daal kii la mënta dégg, nu mu tudd, xisaab. Même ci biir xam-xam bi da ngay gis ku mel ni Suyuti yi nga xam ne ci naxu, waaye nee na baabu, defe naa baabu taajub, baabu taajub daal la mënta maîtriser, ca teewu koo nekk imaamu nuxaat, ca teewu koo nekk imaamu nuxaat. Xalil bi nga xamante nii dafa créer arud, siiw loolu ci arud, nee na sarf li ko të mooy ilmu sarf. Kon loolu wàññiwul nit ki dara. Léegi da ngay gis taalib boo xam ne day bëgg lépp, lu ne mu laal fa, lu ne mu laal fa, bàyyi téere yi nga xamante ni ci la war a tàmbalee, dem ci ummahatul kutub, téere yu mag ya, ca dafa war a tàmbalee ci ndaw yi, bu na yaatul kutub, téere yu ndaw yee ndaw, di tasil, di tasil, di yéeg, di yéeg, di yéeg, di yéeg. Am na yoo xam ne jërul jàng, bu fondement bi rek ngay defar, waaye jërul jàng. Léeg-léeg da ngay gis koo xam day indi ab Muqaddimat Ibn Khaldun naan la tëralal ma ko wala ab kii lu mu ciy jàng, loolu kenn du ko jàng. Téere yooyu jërul jàng. Ba ci ilmu tafsir yooyu jëru ko, waaye dafa am looy ba da ngay gis ñoo xam ne tafsir rek suba ngoon ñu ngi déglu pour man pour ni dañuy tafsir, ci jànguñu naxu, jànguñu arut, jànguñu usulul fiqh, jànguñ yooyu yëpp, nanguwuñ koo jàng, waaye topp ci tafsir ni dañuy tafsir. Tafsir jëru ko, tafsir jërul nga ci de, tafsir jërul jàng, tafsirul Quran jërul jàng. Jar na nag nga dellu ci kutubu tafsir, waaye jërul nga ciy perdre temps, di jël temps bu rëy naan damay temps bu baree bari ni damay jàng tafsir min al Baqara ilan naas, loolu jëru ko. Kon tadarruj, tàmbaleel fi nga war a tàmbalee rek di yéeg.
Boo fondement bi bu baaxee rek, lépp baax. Barki démb dafa am ku fi ñëw ci daja bi, ñu koy nettali. Gàmbi la ne woon, dëkk nekk Ndar, Matar Mbay. Gars yi naan dañoo yéemu ci arab bi muy wax, mbox arabiyal fusha bi muy wax, boo xam ne nit jàng na université ca mënu ko. Ca moom nee na certificat rek la fi amee. Waaw, certificat dong la am, maanaam ay naxul waadi juzul awwal ay saani yooyu la jàng. Loolu li ko waral mooy fondement, tasil. Problème biñ gën a am fi mu toll jamono yii ci ñi bu ñuy corriger examen baccalauréat bi ak nekk ak ci université yi, problème biñ gën a am mooy problème mu damair. Nit ñi dañuy waaw, li ko waral mooy ñàkk tasil, problème damair ak problème mudaaf ak mudaaf ilayhi. Da ngay gis ku ñëw bindal la al yawmul isnayni, waaw, ca ma ngi université, al yawmul isnayni. Li ko waral mooy adamu tadarruj. Ba muy jàng baabul idaafa, da koo déggul na mu ko war a déggee.